Téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte ak bànneex di jàkkaarloog yéen fii seen télévision Rewmi TV, la télé du peuple, télé bi ngeen bëgg saxoo ko di ko seetaan, di ko bàyyi xel saa su ne ci ay programme am yu am solo. Seen émission Xew-xew réew mi nag door na. Nee naa leen nii la ñuy def ak yéen du lundi au vendredi à partir de 16h. Dañuy ñëw avec les thèmes de la société, lu ñuy dund moom la ñuy indi teg ko ci table ji, waxtaan ci, waaye nag trouver ci ay solution, ndax Olof Njaay nee na réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am, te Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tax na dañuy gën a xoolaat jikko yi, gën a xoolaat li nga xamante ne moom mooy toogi ni ak comportement yi, da ciy am solo bu baax a baax. Lundi nag commencé woon nañ thème bu am solo, démb mardi ñëw ñu daal koy yeggali, waaye tey nag lañ koy clôturer incha Allah, di waxtaan nag thème boo xamante ne nee naa la instant bi dafa xew ci jamono, ndax kenn toogatul, rawatina ñi nga xamante ne mooy suñu bokku jigéen ñi, macha Allah, ñu am jom, am fulla, gëm seen bopp. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee la recrudescence de l'entrepreneuriat féminin au Sénégal. Moom lañ fas yéene waxtaanee, waaye nag clôturer ko, wax li nga xamante ne rek moom mooy avantage, waaye nag bu ñu ne avantage am na inconvénient. Waaye bu ñu paree rek, nee naa leen sama ñaari duo yu saf sàpp yii nii, li nga xamante ne dañoo mën li ñuy def, macha Allah, sama tonton du ko bàyyee sama yaay, sama yaay ne ko duma la ko bàyyee. Ba tax na débat bi nee naa leen ak lu mu métti métti rek, sama yaay ak sama tonton rek, lu mu métti métti rek, nañ dialogué, nañ dialogué tonton, concertation, ndax dialogue dafa xew tey nag. Ci tey nag xam naa ne débat bi du yomb, mais lu mu métti métti nañ dialogué. Waaw, d'accord nga lool ci yaay?
Waaw, concertation la tudd.
Concertation.
Ñun dialogue ñu dañuy def concertation.
Tons moo bi d'accord nga si? Bàyyi ba nga Dégg nga lii.
Dañuy waxtaan ba jubóo rek.
Mooy
Xam nga annoncé nañ couleur yi, kon xam ngeen ni kon débat bi nar naa tàng tey. Ba tax na damay wa nuyu ki nga xamante ne mooy sama yaay Ndiaye Ndoye. Yaay bi nga xamante ne macha Allah, nee naa leen yaayu ñëpp la, yaay ji nga xamante ne mooy Maman Africa, yaay ji nga xamante ne bu sañsee nga ni loolu la gën a mën, waaye lu sañse bi rafet bu leen fàtte ni tamit nee naa leen sociologue bu mag la ci mim réew, macha Allah, def ay analyse yu am solo. Yaay ji nga xamante ni waa Sénégal fi mu nekk nii dañ koy waaj a ñàkk, ndax diaspora bi koy xëccoog ñun, waaye duñ leen ko bàyyil. Ba tax na ñëpp la bëgg nag yaay, xale yëpp la bëgg, macha Allah, di déglu li nga xamante ne moom mooy say ay conseils yu am solo ak say analyse. Ba tax na nee nañ saa su ne rek plaisir la bu ma lay présenté, ndax dañuy yàkkamti loolu noonu.
Ndeysaan, kontaan, fay naa leen ñoom ñëpp, samay doom lañu. Ndaxte am na at yoo xam ne boo ci tolloo da ngay dugg ci li ñu naan la sagesse. Ngay jéem a wax loo xam ne xale yi buñ ko déggee, ñoom seen bopp dañuy analyser, jël conclusion. Ñu def nag suñu ñaan habituel, parce que ba léegi ñu ngi ñaan Sénégal dal am fi.
Dëgg la.
Ñëpp mën a nelaw ci jàmm ak salaam. Allahumma inna nas'aluka min kulli amin farajan wa min kulli dihin mahrajan wa min kulli xusrin yusran wa min kulli fahisatin sitran wala kulli xayrin sabilan bi rahmatika ya arhama rahimina ya rabbal alamina. Ñu ñaan Yàlla sunu borom rek mu may ñu jàmm ak salaam. Maa ngi nuyu waa àddina bi yëpp. Di nuyu tamit Ngom li Paris, moom tam ma ngi ñuy nuyu. Ngom Italie, Sicile.
Ah, Ngom, waaw, Ngom suñu xarit boobu noonu. Ngom, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom dañuy topp nag, yaay nee na topp kenn, ñun kese lay topp. Ba tax na ñun tamit yow kese la ñuy topp. Ñu ngi lay nuyu baax, di la béggee, di la wax ni la kontaan nañ ci li nga xamante ni rek moom mooy participation bi. Chaque jour yaa ngi xool li gën a nice rek nga ñu koy wax ci émission bi, muy gën a jëm kanam. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi xel, Ngom. Waaye nee naa leen sama yaay bu nuyoo ba pare, kan mooy ñëw? Ah, man na sama tonton nag, ginnaaw dafa jógee fu sell fa, naa ne Helage, tonton Helage Arona Fall. Nga ni waaw, lu la simple?
Non, man mënuma simple. Ko am doom ju mel ni yow du mën a simple. Moo wax la loolu rek, ku am doom ju mel ni yow du mën a simple.
Muy du mës a simple.
Du mën a simple.
Doo mën a simple.
Waaw, di wax rek ni.
Léegi kon jalu may wax psychosociologue du travail.
Ba tey rek.
Ba tey.
Parce que ba tey jii mbaxana maa ngi fi. Waaw, léegi nu mu tuddati, buñ ko waxee rek dafay tax rek yoon bi. Dégg nga, bale bi mot. Waaw. Clean house bi dafay tax.
Dégg li, clean house. Mais yaay nag tonton, macha Allah.
Artiste la, artiste la.
Artiste la, daal def jees neeram bu baax. Waa léegi nuyoon.
Waaw, maa ngi nuyu nag président, di la wax rek ne yaa ngi noppalu, j'espère. Ñun tamit ñu ngi noppalu. Di wax rek ne tey jile dafa nekk bés bu am solo. Moo di que ne bés bi ba ma demee Makka, dañ ma fa joxoon benn kaamil. Kaamil ba dama ko commencé woon, bi ma ñibbisee kaamil bi tey la jeex.
Oh, macha Allah.
Ñaanaale ci ñëpp nag.
Macha Allah.
Ñaanaale ci ñëpp ñëpp ñëpp. Jiital ci nag ki nga xamee ne rek moo di président Mbagnick Diop ak suñu doom bu baax bi.
DG.
Dégg nga, DG Moustapha Al Moustapha Diop.
Ku baax la, waaw, vraiment. Ku baax la vraiment. DG.
Di ko wax rek El Hadji Moustapha Diop.
El Hadj Moustapha Diop.
Waaw, parce que moom it.
Waaw.
Moom kay macha Allah, Yàlla bu ñu cat jàpp.
Waaw, amiin amiin.
Waaw de président, Yàlla bu ñu cat jàpp. Di yéeg ca kaw rek.
Ak ca kanam.
Amiin, amiin.
Waaw, di nuyu nag ñi nga xamee ne dañu safoo di ñu déglu. Waaw, di wax rek ni sa thème bi nekk na thème bu am solo. Moo di que ni comme ni ma ko déggee ci français, moo di que ni rek dafa am recrudescence. Ça veut dire que ni mbir mi dafa commencé di jolli. Dafa commencé di jóg.
Dëgg la.
Dégg nga, jóg boobu muy jóg nag. Dégg nga, comme ni nga ko waxee rek. Ak ni nga ne tey ji yëf yi mënul yomb. Ak nu ci munti mel rek. Dégg nga, waxtaan ba juboo lay doon.
Waaw, dialogue rek.
Te gis nga ci diggante boobu, waxtaan bi pour que mu juboo mun a am, il faut que ñu organiser ko.
Dëgg la.
Il faut que ñu daal di génn ca la ñu baaxoo woon safoo ko di ko def, moo di que ne suñuy wax du ñu dégloonte. Ku ci nekk jóg jaar nii, ku ci nekk jóg ne nii laa koy defee. Dégg nga, ba nga xamee ne kenn dootul xam kii et kii et kii quoi.
Macha Allah, macha Allah, tonton, ni nga nuyoo am na solo bu baax a baax a baax. Waaye damay ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy thème bi. Waxoon naa ko, tey lañ ko fas yéene clôturer. Ñu wax nag ci li nga xamante ne mooy entrepreneuriat. Waaye nag buñ ci waxee, wax maanaam toogaayu góor ñi, maanaam soutien bi nga xamante ni apporté nañ ko ñi nga xamante ne mooy seen ay soxna. Mais dañuy ñëw ci ñi nga xamante ne jamono ji jógteen nañ entrepreneuriat, muy jànk yu ndaw yi, xale jigéen ñu ndaw, waa yaay, xale jigéen ñi nga xamante ne déjà amaguñu borom kër. Mais léegi kenn toogatul, kenn neewul damay xaar ba am borom kër mu soog maa jàppale wala mu soog maa mënal lépp. Ñoom dañoo jóg takk seen digg, ñoom tamit di liggéey. Waaye nag liggéey bi dafa xaw a doy waar, tonton. Ndax da ngay gis koo xamante ne da ciy yor boutique bu ndaw, bu jógee ni la maa ngi Dubaay. Bu demee Dubaay, yaa ngi ko gis hôtel yu luxe yi. Bu dem beneen, maanaam li muy wone ci Snapam wala ci Instagram beeg yooyu noonu bokkul ak li nga xamante ni moom mooy réalité bi. Xale bi nga xamante ne dafay toog di ko seetaan, parfois danaa ndekete jaay mun na def lii, fekk ci ginnaaw jaay boobu noonu am na leneen loo xamante ne làqatoo nañ ko. Muy maanaam ñoom raaxaloo bi daal pour yàq li nga xamante ne jigéen ñi dañoo jóg di daan seen doole, am fulla, am fayda. Am na ñoo xamante ni loolu taxul leen a jóg, dañ koo mbubboo.
Waaw.
Waaw, ma bëgg nag nga ñëw ci nag tey.
Waaw, xam nga nag lépp loo gis rek, ñu naan waaw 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 waaw, déet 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 moo cay topp.
Dëgg la.
Waaw, ndaxte li nga wax dëgg la. Waaye toujours comme ni ma ko baaxoo di ko def rek. Waaye du unanimité bi.
Waaw.
Waaw, du ñëpp ñoom ñooy jaar ci loolu. Mais xam nga dafa am lenn loo xamee ne doomu aadama dafa complexe te moom la jikkowoo.
Dëgg la.
Moo di que ne buy jaay ba butéelu ndox sax, bugg na léegi jaay butéel bi léegi, am million léegi, jënd kat-kat léegi, dégg nga, wut jëkkër léegi, wut doom léegi, yëpp ñëw léegi léegi. Te lépp loo gis, moo di que ni commerçant dëgg africain dafa naa: "Ah, man de maa ngi lal sama taabal topp dërëm bi."
Wallaay.
Dërëm bi di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale, ba pare wut lu lew. Te gis nga lépp loo wax fii ak ñooñu ngay wax noonu, nañ delloo si seen xol, delloo si ci Yàlla. Ndaxte Yàlla ci boppam, li muy wax toujours rek, nee na li ngeen di wut, bu ngeen fexe ba mooy ci riba, na ngeen fexe ba lépp lu ngeen ameel nit ngeen mun ko ko fay. Dégg nga, te bu fekkee ne pay ga mu ngi nar a kii sax, wut leen ay témoin ngeen bind. Dégg nga, ñu daal di xam ne ëllëg te booy bind, suprématie góor dafa alxuraan daf ko wax. Prédominance góor. Parce que gis nga, même bu fekkee ne yaa ngi jóg di seede, dañ la naan wutal benn góor nga teg ci ñaari jigéen. Pourquoi Yàlla wax ne mu def ci ñaari jigéen? C'est parce que De waaw, parce que nee na waxul ne ku góor ki mooy fàtte de, mu ne bu kenn ku jigéen ki fàtte, keneen ku jigéen ki da koy fàttali.
pour équilibrer. Dëgg la.
Donc gis nga loolu yëpp daf ko def pour équilibrer mbir mi. Waaye ñun ci déggin bi ak ca nañ koy defee, boobu moo am solo. Maa ngi gis nag Simone de Beauvoir ak dégg nga mu ngi yëngatu ci li may wax. Waaye li wóor mooy su ma paree ba pare jox la parole bi. Waaw, te lu muy munti nekk rek, dañuy waxtaan ba juboo.
Dëgg la.
Dégg nga, di wax rek ni toujours di revenir rek ci benn fait boo xamee ne dafa am importance, looloo tax ma xëcc ci Yàlla.
Dëgg la.
Ndaxte buñ ci xëccee Yàlla, ki nga xamee ne dina te Yàlla li muy wax toujours rek ne borom xel yi laay waxal.
Laay waxal, dëgg la.
Waaw, borom xel yi laay waxal. Te jigéen lu mu munti mel, dégg nga, il faut que mu daal di am xel, parce que su amul xel, dootul mun a sax jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Donc loolu ñuy def noonu, am na ñoo xamee ne am na ñu fitu def ko. Am na ñoo xamee ne amuñu fit def ko. Am na ñoo xamee ne dañ leen fay fekk pour def loo leen ko.
Dëgg la.
Waaye lépp maandu rek, dégg nga, ak yar ba moo la ci mun a génne.
Mais tonton, xam nga fi mu nekk nii, conseil yi nga joxe vraiment conseil yu baax la, yu sage la. Mais xam nga xale yi fi mu nekk nii fitu gaynde lañ yor. Li ngay wax nii dégguñu ko sax. Maanaam pour wax la ni la fit bi xale yi jigéen ñi yor, alal da leen a jaral lu nekk. Xam nga tey ji boo ne damay liggéey, ñëpp dañ naan d'accord nañ ni da ngay liggéey. Mais tey ji yow liggéey boobu noonu am na ñu ci tedd ñoo xamante ne respecté nañ leen, ay exemple nañ lañ ci. Waaye yow nga yor tey yow sa boutique bu ndaw daan ne bu ñu tey ñu seen la Chine, bu subaa ñu ngi lay seen Dubaay. Te yow hôtel yu luxe yi fa ngay dugg, marchandise yi nga ne tey ji indi naa conteneur laay teg. Te yow départ boo xamante ne da ngay ubbi tey, maanaam ci année bi nga daan ne man dem naa fi, indi naa lii, indi naa lii, day dem ba fi mu nekk nii am na ñoo xamante ne dañ naan liggéeyuñu loolu. Leneen moo nekk ci ginnaaw. Ay ñoo xamante ni borom kii lañ, ñoo leen di yor di leen jox xaalis ak yooyu noonu. Ñu jël di mbubboo li nga xamante ni moom mooy boutique beeg jaay meeg yooyu noonu.
Dëgg la. Waaw. Yaay, xam naa ne di nga loolu di nga ci sax sànni sa kii bu ma pare. Xam nga ki nga xamee ne mu ngay dem ci hôtel 4 étoiles, 5 étoiles, 6 étoiles di daan dooleem. Na muy amee xaalisam, mook suñu borom la.
Mais tonton, balaa ngaa xuus, ma laaj la rek, yow en tant que mag, jaaykat dëgg tonton du day xaw a nay ci xaalisam nag, maanaam luxe bu maanaam dem di wane ni man lii laay dund dund yu neex. Ñoom dañ naan bénéfice bi duma ko ñàkk sonn si bay bëgg a dee dem di ko jox ci hôtel bu cher. Je préfère jël hôtel bu yem, jënd li may jënd, dellu si ma sama réew pour gën a amaat bénéfice. Bu dee juumu ma.
Li ngay wax nii yëpp, gis nga li ngay wax nii yëpp.
Waaw.
Mooy jaaykat bi nay bi ak jaaykat bi nga xamee ne Yàlla ubbil na ko wërsëg, muy am feneen xaalis.
Waaw, loolu day am.
Fa muy amee xaalis.
Dëgg la.
Yàlla rek moo ko mën a seede.
Dëgg la.
Te ci loolu mooy rek ki nga xamee ne day def naka su dul noonu te jógewul Dubaay te mu ngi fii di ko def.
Dëgg la.
Marché HLM gii.
Dëgg la.
Di may doon wax léegi ba ne nit ñi dafa leen ci dul bàyyi, da nga ciy gis par exemple man benn bés maa ngi toog, ñu ngi toog nii ci biir kii bi ci mbedd bi, mu am benn borom jaaykatu banaana bu ñëw, daal di ñu proposé banaana ak yeeg yu mel noonu, waaye ci ñu ñu toogaloon am na ci kenn ku ko ne man de soxlawuma banaana bi, jaaykatu banaana bi laa soxla.
Ah, tu as vu.
Xam nga déjà dafa am ay yenn yoo xamee ne te loolu dafa bare ci entrepreneuriat bi.
Dëgg la, dëgg la.
Entrepreneuriat bi, ma c'est des choses yoo xamee ne que vivre naa ko, c'est des choses yoo xam ne xam naa ko, c'est des choses yoo xam ne tekk naa témoin, c'est des choses yoo xamee ne da ngay ñëw sax ñu daal ne la ah kii, da ngay ñëw sax ñu ne la kan kii, da ngay kii nga daal di ne lan la kii yooyu, ñu daal ne la moom de moom jaay bi moom daf koy mbubb woo rek.
Dëgg la.
Waaw, mbubb woo jaay bi ak yeeg yooyu ak ki nga xamee ne mu ngi def yëfam. Nee naa la diggante Yàlla ak boromam ak le jullit bu pieux di Yàlla soxla dafa xat ba nga xamee ne yow booy ñëw di jaay di wane wu di kii yooyu, man naa fexe contenté wu ci li ma am fa ma Yàlla yemloo.
Dëgg la, dëgg la. Yaay, dégg nga li nga
Sànq rek maa ngi wax ak DG bu daal di ne non, léegi nii yow da nga jógee fële moo tax nga kii yu mel noonu. Ma ne ko mais effectivement, parce que toujours est-il que day am toujours loo xamee ne rek moo lay war a may retenue. Waaw, ñi nga xamee ne ñu ngi bugg a toppandoo, ñu ne leen déet, xamuloo kii fan la jaar. Xëy na la mu def ba am ko yow mënuloo fa yegg wala la ko ko jox. Xëy na yow boo ñëwee loolu seey. Voilà un peu li nga xamee ne moom moo la intelligence. Moom la ñu war a waxtaanee, moom la ñu war a jox suñu jigéen yi, moom la ñu leen war a tempérer. Bañ a toog rek daal di ne leen de toutes les façons léegi góor ak jigéen da nga jigéen ju mun góor. Góor ak jigéen da ngay dem def ji kii kii ak yu mel noonu, mais dafa am formation. Dafa am waxtaan. Dafa am yaay toujours mu wax la jox la fi ay exemple yoo xamee ne. Dégg nga, ba pare bu joxee exemple yi ba pare daal di ne jigéen yëpp loolu la ñu war a def, ma ne ko déedéet, defal ndànk, parce que kii mun na la topp waaye kii, dégg nga, il faut que ñu daal di leen teg en ordre ordonné, ñu daal di mun a génn ci li nga xamee ne rek moo di recrudescence boobu. Bare na, am na ñoo xam ne ndox la ñuy jaay, am na ñoo xam ne bisaab, am na ñoo xamee ne beñe, am na ñoo xamee ne caaf ak yu mel noonu. Mais loolu yëpp, dégg nga, dafa jël jot dërëm bi ak bañ a gaaw a enrichir moo lay mun a may nga daal di toog jaamu ci Yàlla, Dundal ci sa njaboot.
Macha Allah, yaay ji nga li nga xamante ne tonton moom la duggee ci thème bi, macha Allah.
Waaw tonton.
Ah, naam tante.
Tonton, jërëjëf, parce que moom dafa waxee différentes catégories de femmes. Jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay ndox yi, di saaf ay gerte, di defar ay beignet. Comme ñu ngi leen di gis ñun ñëpp suñu koñ yi. Dañoo yor sax, dañu nekk ci sëy. Yor sax ay doom. Dem ba am ay doom yu nekk ay xaw a jànq jànq. Di nga leen gis ba yàgg nga dem di jëndi. Nga fekk fa ay ñaari xale yu ndaw yu jigéen, boo leen: "Ah yow, an sa yaay?" Mu ne: "Sama yaay ma nga kër ga." Nga laajtewaat beneen jour, ñu ne: "Sama yaay dafa am doom." Yow lan ngay wax? Muy yéen kii li muy toog fii di kii yëpp, ndekete dafa ëmb.
Dëgg la.
Yooyu jigéen lañu yoo xam ne dañoo sëy sëy boo xam ne dañoo bëgg ki ñuy sëyal, ànd ak moom di Ak ànd ak moom nag di daan di jóg, comme ni ñu koy waxee.
daanu di jóg.
Di liggéey nag, di dolli ci ménage bi. Xale ñoo façon jigéen boobu, sama doom ji waxul ak ñooñu. Sama doom ñi mu wax mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk ci beneen catégorie jigéen, ay xale la, mën naa wax ay xale yu ndaw.
Dëgg la.
Ñu ne dañoo toll seen digg ndaw, di jéegu jéeg yu ndaw. Am na si ñoo xam ne sax am nañ ay borom kër. Comme ni mu ko waxee, am na ñoo xam ne amaguñu borom kër. Ñu xëy rek créer benn affaire, jaaruñu sax si yenn formation yi. En général, waxaguma ñi jaar ci formation, dinaa ci joxe exemple. Ñi nga xam ne jaar nañ ci, jaaraguñ ci formation, ñooñu dafa am ñu ñu lëkkalool. Lëkkalool boobu nag dafa am milieu yu ñuy daje fii si Ndakaar ba pare, te am nañu seen vocabulaire bopp ni góor yi amee. Par exemple, kooku wax ne de soxlaw ma jaaykat bi, soxlaw ma li muy jaay, Waaw, soxlaw ma marchandise bi, yow laa soxla.
marchandise bi yow laa soxla.
Xale yu jigéen ñi ne dafa am fu ñuy tasanteeg genre góor yooyu si yeneen instance. Ñu am nag seen vocabulaire. Vocabulaire bi ñoom dañ koy waxante seen biir. Ni góor yi di wax tabaski màkk, noonu la xale yi jigéen ñi tamit di wax tabaski màkk. Donc am nañu ay cible, xam nañu fa ñuy dem ba gis ñooña. Léegi da ngay dégg ñu naan taxaw di dox, nelaw di dox. Yooyu mooy lan? Ñoom am nañ seen nit yoo xam ne xam nañ ne ñii yor nañu alal, te ñoom seetuñu sax alal jooju fan la jógee, mais dañuy dem rek pour jël, naan alal ma naka lañ koy ba maali fay de, xaw ma nañ koy waxee, bayti maal xaw ma, am na genre terme yu ñuy wax yooyu, bayti maal la, jëlal rek nga dem. Donc ces femmes là ak góor yooyu nga xam ne ñoom la ñuy àndal, ñooñu la ñu wax ne moom la ñu wax ne ñooy tasa ji feneen feneen, dem lijjanti sax ba nga xam ne am na si bërëb yoo xam ne ni ñu koy waxee, da ngay dem nag ñu ne yow yaay diw, ñu ne waaw, ñu ne sa caabee ngi sa néega nga ne. Waa ñooñu nag la ñu wax ne ñoom ñooy jékki-jékki ñëwaat.
Raaxaloo ci mbir mi
pour yàq biir mbir mi. Bu ko defee yeneen xale yu jigéen teg leen bët di laaj di seet, ñooñu ñooy yàq société bi, ñooy ruural société bi. Loolu benn catégorie mooy ñaareel catégorie femmes yi. Xam nga wax na ñooñu. Ñu waxaat ñeneen ñi nga xamante ne macha Allah da nga leen di gis. Man dama siy joxe exemple bu leer boo xam ne benn waay la bu nekk marché Wakaam, ñu am fa habitude di fa jënd, mu daal di nettali moom na mu nekk woon Italie, ak na mu fa sonne woon, ak na mu jéemee dajale ba ñëw di taaba taaba waat. Ñu ne ko yow xanaa doo nit dem ba Italie di ñëwaat Sénégal? Mu ne man lii moo ma gënal. Mais gis nga taaba taaba boobu, da ngay dem ba yàgg nga gis benn xale bu jigéen bu fa nekk.
Dëgg la.
Waa ndeysaan di ko jàppale. Ñi toog di waxtaan, parce que def na fa ñaari kii yoo xam ne boo ñëwee, pendant que kenn ngi def leneen, ñoom mën nga toog wax. Moom dafa bàyyi xale yi, ay xale, am na ñaari xale yu góor ak xale bu jigéen, ñoom ñooy nekk ci boutique bi di jaay ak a defar. Moom daal dañ ko naan tonton wala papa, weccil kii nangam, mu wecci. Mu dem wecci, ñëw toogaat di wax. Comme nag man xam nga dama bëgg ay yenn gëstu yi, waxtaan pour xam. Benn jour ma ne ko waa xale bu jigéen bi moom kan la ci xale yi? Mu ne ma kii sama doom la, xam nga moo daan indi añ. Léegi nag dama ko toogloo fii, ay yaayam am na keneen ku koy jàppale sa kër ga, moom muy xool affaire bi. Mais c'était il y a quelques années. Léegi nii xale bu jigéen boobu moom moo yor boutique ba. Léegi moom créé waat na beneen bu xaw a ndaw, yóbbu fa beneen xale bu góor bu ndaw. Ma ñëw ma ne ko yow temps yi man damaa gëj a gis seen papa ji. Mu ne ma bàjjen, damay wax bàjjen sax, sama papa dafa kii fee, dafa am beneen boutique un peu plus loin, am na ñeneen ñaari xale yu mu fa nekkal. Ma wax la ne kooku jàngal nañ ko nan lay gérer. Parce que Actuellement, elle est derrière le comptoir. Am na beneen xale bu jigéen bu ndaw bu fa nekk ak yeneen xale yu góor yi di defar moom la mu doon def. Xam nga ñooñu jàngal nañ leen. Ñooñu duñu gaspiller xaalis. Parce que ñooñu seen papa mooy toog fële def ay commande, commande yi ñëw, ñu jox leen, defal leen seen marchandise ba mu yem si biir boutique bi, ba mu fees, ñuy jaay di verser. Dem nañ si sax ba am na lu xewoon temps yi la, xaw ma Noël, je crois que c'était les fêtes de Noël, dañu mujjoon génne bagage yi si biti di jaay si tali bi nii. Maanaam waaye yéen tamit fii nit ñi di dox sax, yéen tamit discipline. Ñu ne déedéet, kii yi ñoo bari, clients yi ñoo bari, moo tax marchandise bi génne nii. Donc beneen catégorie jigéen a ngi noonu. Entrepreneuriat boobu nga gis si dans les familles, def nañ ko entrepreneuriat familial boo xam ne génération bu ñëw day beneen, day yéeg beneen escalier, keneen yéeg, papa ji ma ngay magal. Xam nga tey maar day taali, papa ji su magee bay ñu koy teg ci canapé wala di ko teg ci pliant, mën na nekk à côté, am l'oreille et les yeux, di xool, di waxantaan ak ñoom. Mais fekk na xale yi def nañu étape yi ñu war a jaar ba mën apprentissage d'abord, ba mën ba spécialisé wu. Xam nga loolu kenn du si wax dara, dañ naan ñii kat seen papa moo leen jaaral ci yoon bi. Loolu nag ñun entrepreneuriat féminin bi ñuy wax, maa ngi ciy teg benn quatrième exemple. Quatrième exemple bi ma lay jox mooy la chambre internationale de commerce. Xam nga da ngay dégg ñu ne chambre internationale yi nga xam ne ndeysaan suñu xarit bi Kora Fall, suñu mbokk bi, nekkoon na ci jeune chambre internationale la nekkoon. Chambre internationale boobu dafa am beneen branche bu am la jeune chambre internationale. Dañoo dem Fatick, foofu laay daaneel. Dañoo ànd ak jeune chambre, président yi, xale yi nekk fi seen club yi, dem Fatick. Ñu ne Fatick dañuy dem pour planter ji des arbres. Mais yan façon arbre? Ñu ne des arbres fruitiers, parce que dañu bëgg kër yëpp di am arbre fruitier muy jariñ njariñ yi. Après ñu pa kii, ñu ne déedéet, affaire bi des na exposition, nañ dem seeti jeune fille yi nga xam ne dañ leen former. Tonton ñëw nañ ci formation yi nga xamante ne état bi moo ko entreprendre, parce que état bi depuis un certain nombre d'années ñu ngi jàngal femmes yi ay transformation ay fruits et légumes yi nga xam ne fii lañ koy béyee, di ko def nag conservation. Ñun dañu kontaan ñun bi ñu demee. Ñu ne ñoom seen cellules yi nekk foofu dañu bokkoon ci formation bi nga xam ne état bi moo ko jagleel région yëpp, département yëpp. Waa 3FPT di ko defal femmes yi ak ONFP di ko defal jigéen ñi, jeunes filles yi dañ ci bokk. Léegi jeunes filles yooyu ñu bëri si ñun dañ ne bon nag nañ jéem a góorgóorlu jënd le maximum de produits transformés par nos enfants, ñu yóbbaale ko Dakar. Muy lu am solo. Ñooñu dañu fas yéene lépp loo xamante ne surtout affaire buy ak yooyu, am na lu bëri luñ ci def ak yeneen les légumes, ñu def ko légumes yu nga xamante ne dañ ko def, xam nga am na nu ko sama ñoom yaay doon tuddee, def ko si ay pot, def si ay légumes, def si ay kii, am na nuñ ko tuddee woon bu njëkk ba, maa ngi j'oublie le nom.
Confit.
Ay confit ak yooyu, bu ñuy lekk ceeb di ko ci def wala ay mbaxal ak yooyu. Donc ça c'est utile, dinañ lekk alimentation bu baax. Mu nekk nag entrepreneuriat bu am solo.
Bu am solo, ñu doole.
boo xam ne boobu nag Lañ war a dooleel. Foofu laay tëjee, chéri. Entrepreneuriat boobu ak bi ma gis père de famille bi defal ko njabootam, ñooñu la ñu war a bu ñu demander financement, état bi war ci jàpp muy lu gaaw.
Yaay, fi nga daanelee am na solo, ñu war leen a mën a dooleel nag bu baax a baax a baax, ndax ñoom tamit nag dañuy liggéey bu baax a baax a baax, te liggéey boobu dafa métti nag yaay, yombul ah. Comme niñ ko jàppee yombul dara. Mais tonton, damaa bëgg ñu ñëw si benn dernier point bi ah, mooy ñi nga xamante ni xam nga tey jii man mën nga maa gis may sol, nga ne li may sol dafa rafet. Fekk am naa sama beneen liggéey, liggéeyu ma loolu. Ma dem ba yor sama xaalis dajale, daal ne naa ubbi sama dara, woo samay tailleur ñu may ñawal. Léegi man damay liggéey en même temps, mais damay jël samay tissu di ñaw di jaay. Xam nga loolu ñu ngi koy gis tamit beneen forme la. Mais da ngay seetlu que ni ku jigéen ki bu investir, jël xaalisam, économie yëpp investir, parfois day am ay déception. Parce que mënoo koo gérer, ndax yow yaa ngi sa propre liggéey. Tey nga nekk ci bureau di liggéey, xam nga doo fa mën a nekk tout le temps. Mais da ngay gis ni ñu ngi ko dénk, dañuy lekk xaalis ba daw. Ñii di sàcc machine yi, ñii jël say yére di ñëw di jaay, di encaisser te yow doo ko yëg. Bu dee da ngaa ubbi li nga xamante ni moom mooy comme mini marché yi di jaay ay produits alimentaires, ñuy jël produits yi di roppat par nànk di yóbbu di maanaam yow da ngay dem ba finalement yow li nga ci duggee woon da ko doon réccu.
Dëgg la, dëgg la.
Après nga ñëw yaay.
Waaw, après ma ñëw si
ci li nga wax. Li nga wax, c'est vraiment désolant. Ndaxte li nga xamee ne moom la ñu tàmm di ko gis, moo di que ne dama am exemple boo xamee ne benn exemple bu précis.
Dëgg la.
Boo xamee ne Bu kii bi jotee, bu lu mu tuddati, weeru koor bi di ñëw nii ak fête yeeg yooyu, parce que xam nga ya nga laal affaire couturière. Couturière ñoom dañu am traite, dañu am des périodes de pic yoo xamee ne moom la ñuy wax seen traite jot na. Ak li nga xamee ne kii ne ñooñu nga xamee ne dañuy ubbi jëf seen benn machine. Dégg nga, daal di ko jël teg ko te fekk ñoom duñ fa nekk. Da ngay gis que ne ouvrier yi nga xamee ne ñooy tailleur yi ci boppam ñoo seen kiiyul, ñoo nekkul ñoo xamee ne ñu net.
Dëgg la.
Ndaxte da ngay gis ku man gis naa suma ay xarit yu bare yoo xamee ne dañuy xëy suba, daal di ne ñu ngay dem marché HLM pour wuti ji ku leen di ñawal.
Dëgg la.
Wala ku leen di daggal.
Daggal.
Wala ku leen di defaral ay brodé. Dégg nga, seen ñaw yi taxaw, affaire bi du mun a am un suivi boobu ngay wax noonu. Ndaxte li ko def yépp moo di que ni dafa facteurs yi dañu bare. Benn bi ki lay liggéeyal du la néeg a fay.
Dëgg la, parfois ñu liggéey loolu 9 heures ba 20 heures.
20 heures.
Dëgg la, si 50 000, 50 000 doo lekk, doo naan, doo ci boole añ. Dëgg la.
Léeg-léeg bu ñuy indi añ bi di la ko jox avec des lance-pierres.
Dëgg la.
Dégg nga, benn bi moo di que ni et foofu nag la état bi waroon na mun a taxaw pour que ki nga xamee ne dafay liggéey mu am une réglementation droit du travail ak relation de travail. Mu daal di am ay législation yoo xamee ne am na, mais dañ ko appliqué wul. Xam nga, par exemple, soo ñëwee ki jël la ne la dama lay fay journalier wala mu jël la mensuel. Xam nga ñooñu am na ci ñoo xamee ne mensuel la ñuy jël ak journalier. Mais day am toujours rek da ngay jékki-jékki rek waa ji daal di jékki-jékki rek fa daal di jàdd koñ, daal di ne la damay xar mat, damay yéeg matt, damay bëmax matt. Xam nga, donc yooyu dafa nekk loo xamee ne ci wàllu organisation bi ma doon wax ci sama début entame propos ak li nga xamee ne noonu la ñu war a defee législation yi nga xamee ne moom moo waroon a mun a taxaw. Loolu moom moo défaillir foofu fii ci biir Sénégal, dafa sooxe. Waaw, relation de travail ak droit du travail. Da ngay gis benn waay nga dajeeg moom ci mbedd mi, mu ne la depuis 4 ans maa ngi nii, dégg nga, suma affaire nga tribunal, tribunal ba du ñu def lii, conciliation yeeg yooyu. C'est les relations, affaire liggéey bi, rapport liggéey dans notre société moom mooy indi loolu.
Mais tonton, loolu nga wax noonu, balaa ngaa continuer, dama ci d'accord ak yow, parce que tey jii ki lay liggéeyal, bu fekkente ne tegoo ko ci condition yu baax, mën na indi parfois mu lay def coup bas yooyu, parce que xolam tamit dafay tàng. Mais est-ce que seetlu woo tamit ki nga xamante ne dalaa jël, yow nga d'accord ni man d'accord naa 50 000 par mois, d'accord naa 9 heures ba 20 heures. Est-ce que xam nga lépp leeroon na yaay au début?
Lépp leer na, mais binduñu ko fenn, signé wuñu ko.
Waaw, binduwuñ ko, signé wuñ ko, mais yow d'accord nga, kenn forcé wu la. Xam nga am na ci ñoo xamante ne da ngay ubbi sa boutique tey, nga jël say prix di jaayee 15 000, di jaayee 10 000. Doo fa nekk. Ñu jël prix yi doublé ko.
Oh là là.
Luy jar 10 000 yaay am na. Xale jigéen dañuy jooy loolu, luy jar 10 000.
Ñi nga xamee ne ñoom la ñuy jël vendeuses yi.
Waaw, vendeuses yi.
Def loolu.
Waaw.
Waaye nag gis nga, ba tey jii bu ñu koy téyee nii rek, émission bi du ci xaj.
Sabotage la vraiment.
Li ngay gis noonu, am na ci nit yoo xamee ne dinañu liggéey ak seen aqulaay taala, parce que loo gis rek am na, da ngay gis exemple ba gis safaan bi. Da ngay gis que ni même ma jël jànq yi liggéey ci kër yi. Léeg-léeg nga gis ci ñoo xamee ne, mais très franchement, da nga leen di yërëm sax.
Wallaay, duñ noppaliku.
Waaw, duñu noppaliku, ñu ngi liggéey, duñu wax kii Mel noonu.
Vraiment.
Nga gis koo xamee ne daf la koy liggéeyloo ba pare daal di ne ko demal ba la 5 nga fay ma.
Mango.
Demal ba la kii yeeg yu mel noonu. Te yooyu la, loolu moo amul base juridique.
Dëgg la.
Le 5 laa lay fayee. Kii yeeg yu mel noonu. Yow nit ki soo ko daxee léegi da nga ko fay, war a fay ay droit am ci saa si mu dem.
Mu dem.
Waaw, doo ko ne demal ba le 5 nga ñëw, ba le 4 nga ñëw. Toujours coow yooyu dafay am parce que dafa amul réglementation stricte.
Dëgg la. Dëgg la.
Te c'est ce qu'il faut.
Dëgg la.
Parce que boo buggee jël réew mi, ñu ngi bëgg a dem ci élection yi, kii jël réew mi war na mun a toog, dégg nga, waxuma mu def ay états généraux parce que fi mu nekk nii fii senn dafa bare. Waaw, mais mun nañu jóg ñu daal di renforcer waat Le droit du travail sénégalais. Wa rapport yi war a am diggante sa employeur ak ki lay liggéeyloo. De bu nga wax xam ne mindaan du jaam, nga war a xam ne rek li ñuy wax toujours ne tailleur bi aussi bu lay liggéeyal war nga ko soit nga daal di fexe ba nga xamee ne moom mooy toppatoo affaire lekkam, ou bien yow ngay togg sa kër di ko indil, parce que loo ci def rek sarax lay doon.
Dëgg la, dëgg la, tonton, li nga wax
Waaye nag dafa am benn soxoraay.
Dëgg la de.
Bu soxoraay bu dee ñiy liggéeyloo ci kër yi la, dafa am soxoraay yoo xamee ne dañ ko ciy gis ak nuñ ko ciy defee, parce que kii jóge na ci beneen kër, am na nuñ ko kii, mais bu ñëwee nga ne ko booy liggéey bul jege ci salle bi. Waaw.
Fee mooy sa bureau.
Waaw, fële fële.
Waañ mooy sa bureau.
Man gis naa benn une mini patronne la xaw ma yooyu, mais mini patronne la xaw ma, mais dafa am na dañ ko indil, nu mu tuddati, benn jànq.
Waaw.
Jànq bi liggéey, mu bàyyi ko, jox ko instruction, liggéey ba pare. À 16 heures jànq bi toog ci salle bi, mu wàcc fekk ko ci salle bi, dàq ko.
Mais non, non, non.
Ni ko looy def ci salle
Looy def ci salle bi ak yooyu, daal di ko jël dàq ko, ay affaires yoo xamee.
Loolu moom beneen thème la, tonton. Dinañ ñëw, dinañ ci ñëw. Waa si si, waaw si si, xam naa.
Jigéen bi bugg a liggéey foofu, salarié yi.
Dëgg la.
Ak kii, parce que sa ñoom ñi leen di joxe ci entreprise la ñuy jógee. Jigéen mooy toog daal di def placement bi ak Mais c'est que protection bi ci war, protection juridique bi nga xamee ne war na mun a tax ba ki ko jël daal di ko déclarer ko IPRES, defal ko ay kii.
Placement bi, c'est vrai.
Dégg ay IPRES sax du ñu def.
Duñ ko def ba pare. En plus, tonton, li nga wax ni ne lekk beeg yooyu yëpp, baa xam nga ne ci 50 000 wala 60 000 yi ñu lay jox, sa transport ci lay bokk de.
Maa la ko
Ndékki bi ci lay bokk, añ bi ci lay bokk.
Maa la wax loolu.
Te boo fay jógee 20 heures dina jot. Yàlla nag boo dëkk ci banlieue bi, yaa xam heure booy yegg. Waaye boo tardé, boo ñëwee ñun la du tax nga tardé. Ba tax na parfois tamit yaay day yombal tamit, comme li tonton wax rek, parce que kuy liggéey te liggéey bi ngay liggéey neexu la, mu naqari la. Te li nga ci gën a gis nag mooy instant yi ñu koy liggéey, da ngay gis ñu yor seen ay master, yor seen ay licence. Xam nga jamono moo metti, liggéey moom moo amul.
Gis nga
Nga ñëw di ko liggéey, ñu teg la voilà condition yu metti, voilà.
Waaw, mais tonton, li nga wax noonu, man dama si jàpp ne par exemple Sénégal dañu wax dëkku maslaa la.
Dëgg la.
Si premier thème bi nga wax si ñi ñuy embauché si ay boutique wala ay tailleur ñuy ñaw ak seeni patron, relation yi. Dañu ne Sénégal dëkku maslaa la, mais nit ñi defatuñu maslaa bi nga xam ne ñun suñu yaay yi maslaa boobu lañ doon maslaa. Amatul. Tonton, wax naa ko fi démb, je pense que am na lu ñu doon wax ak Diop ba mu ne ko loolu yéen seen génération de loolu amatul. Parce que c'est une réalité que nous vivons.
Dëgg la.
Da nga fi wax sànq relation, par exemple femme boobu nga wax nii, te man dama ko gis parce que femme yi nga xamante ne léegi dañu organiser wu ba benn numéro téléphone la ñuy yor di ku ñu bëgg a placer nit kooku day dem. Wala boo fa déplacé ba dem fa sax, dañ lay wax condition yu ñu bëggee nga liggéey ak jànq bi. Jànq bi tam ñu wax ko fan la war a yem. Mais quand même nga wàcce sa kaw étage, fekk xale bi toog si salle bi, waroo ko dàq.
Dëgg la.
Parce que on est égaux devant Dieu. Man damay ñëwaat ci mbiru Yàlla.
Waaye boo koy ber ak bool nag.
Waaw, ber ba ak bool ba sax du yoon.
Voilà.
Waaw, ber ba ak bool sax ñun du yoon. Ñu de suñu kër, on mange avec les domestiques.
Tout le monde.
Dañuy yàq, ñoom ñooy togg. On mange avec les kii dans le salon. On mange ensemble, beruñu kenn. Mais nag am na jànq yenn saa yi dañuy ñëw, ñu ne man damay def nangam, damay def nangam. Man sa sama bopp maa ko naan yow comme da ngay fóot wala da ngay def, bu la neexee nga tibbal sa añ, nga añ saa yu la neexee. Parce que dañu naan dañuy yeex a ndékki. Dañuy ñëw di commencer.
Wala dañuy ruus sax borom
Waaw, parfois dañuy ruus, waaw,
dañuy yéex a ndékki, dañuy ñëw yéex a ndékki, jublu si yëf yi pour gaaw a pare.
Yooyu yëpp.
Xaar bay tey ceeb, des fois da nga leen dem koy gis dañuy xaar bay tey pour sóor, parce que man dama leen naa il faut finir à telle heure. Léegi xaar bay tey ndékki, dama ne naa comme yow ndékki nga heure bi, bu la neexee nga tibbal sa añ nga teg ko fee. Noonu da ñun dañu war a dawal yërmande, ñun jigéen ñi nga xam ne dañoo bëri fu ñuy dem ak bëri lu ñuy lijjanti. Xale yooyu ay dañu nekk ci entreprise parce que on les place.
Dëgg la.
Nga jàppale leen, yërëm leen ba ñu mën a liggéey seen liggéey normal, mën a ñibbi sax, mën a noppalu un peu. Man ni ma contre dem kër fekk fa xale yi après 18 heures ñu ne jànq bi wàccagul, man loolu ça me dépasse. Qu'est-ce qu'elle fait? Parce que donc ça veut dire que la dame qui est dans cette maison te liggéeyul de, ñu ñenn ñu bëri ñuy def yooyu liggéeyuñu, ña nga ca kër ga toog, du ñu jàpp ci dara.
Dañu naa bii boo paree bii nga def bii, boo paree bii nga def bii. Man loolu ànduma ci. Parce que am na loo xamante ne yow mi ne ci kër gi, jigéen nga, mën nga ko def sax pour sa maintenir sa wér gu yaram. C'est un sport. Parce que ñàkk a yëngu baaxul.
Dëgg la.
Ñàkk a yëngal sa yaram baaxul. Jigéen ñooñu war nañ def loolu. Toujours c'est entrepreneuriat féminin bi, sama doom. Yenn saa yi dañuy développer ba perte suñu li ñuy wax ni perte le fil, mais bu ñu revenir à de meilleurs sentiments, état bi mu ngi jàppale jigéen ñi ci li nga xam ne mooy les formations pour ñu mën a def ay genre transformation, mën a créer seen entreprise bay livrer. Parce que gis naa ko, xale bu jigéen, man xaw ma ko sax, xam nga sama doom yi nekk France moom yooyu dañuy dugg fu ne. Damaa toog benn bés rek mu ne: "Yaay, sama papa dafa soxla nangam, dina am ku ko livrer." Ma ne ko: "Yéen fu ngeen gisee ñi leen di livrer?" Et qu'est-ce que cette dame l'a fait? Elle est aux Parcelles. Dañuy def ci emballage yu rafet, ay dugubu suuna, ñu def ci sànqal yu baax, def seen ay araw. Mais ce jour là li ma gën a bett mooy gingembre bi moom la ñu commencé di ko defar. Waaw, naka jinjeer, poudre de jinjeer ak poudre de bisaab bu xonq, poudre, façon poudre yëpp. Mu ne ma: "Yaay, jëndal naa si paa bi, xale bi dina ko indi." Ba léegi man damay waxanteeg ndaw soosu nekk Parcelles Assainies par via kii net. Tooguma fii yor fi benn musóor, nga ne ma musóor bi, ma ne la ka ma ko livré ma nga Kër Massar te xaw ma ko sax. Parce que def na ko ci Facebook pour wax ne démb waxuñu woon ci réseaux sociaux yi, mais réseaux sociaux yi xale yaa ngi si entreprendre lu am maanaa. Te ñun xale yooyu ñoom la yoon wala maire yi wala comité de département yi am na ay cellules yu ñu fay def, war nañ leen si jàppale. Parce que am na en milieu rural, gis naa fa ay services yoo xam ne dafa dépendre ci gouverneur, mais c'est pour le développement économique de la région et des femmes. Ñooñu nag la ñu war a jàppale. Xale yu jigéen yi am seen ay machine seen i kër di defar ay bopp musóor yu rafet di ko jaay sa internet bi, ñooñu la ñu war a jàppale. Y a aussi de ces femmes yoo xam ne ñu ngi ñaw di wane, bu ëppee ñu wàññi la, bu guddee ñu wàññi la, te ñu ngi ci kër yi. Donc entrepreneuriat féminin fi mu nekk, essor bi dafa def recrudescence bu am solo, bu def boom. Warul nag ay brebis galeuses yu koy yàq. Te brebis galeuses yooyu, tonton, sama xalaat ñëwaat na, il faut que dans ce Sénégal que nit ñi, les autorités ñime appliquer les textes et les textes de loi. Ku deful yoon dañ la war a teg si yoon, tonton, loolu mooy dëgg. Dëkk bi buñ fi indi woon ñoo xam ne Hitler mooy seen maam, yaakaar naa ne dëkk bi dina régler. Masla bi moo bari. Y a des choses, da ngay def benn infraction, ñu war la cee kii, kenn taxaw fële ne man marabu diw laa, man si tarixa kii laa nekk, damay oo ki nekk ci tarixa ba ñu oote ñu bàyyi la. Mais c'est ça qu'il faut dissocier pour man.
Tonton, sama yaay brossé na ko.
Le religieux de la constitution war pour man daal war nañ cee wax.
Sama yaay brossé na ko, kon moom dugg na déjà ci solution yi. Lan mooy solution yi, tonton?
Solution yi mooy que ne rek ñu ngi wax ci entrepreneuriat féminin. Neexul ba neexul. Am na certes, du ñëpp nag.
Dëgg la.
Am na certains ñoo xamee ne dañu dëgër xol.
Wallaay.
Te dañu soxor.
C'est pas
ci nit la.
Gis nga, am na suñu benn collègue bu nekk fii, bu ma kii dina ñëw na ba te démb fii sax.
Ndeysaan.
Moom li may wax daf ci témoigner. Gis nga, am naa benn sœur boo xamee ne employé de maison bi mu koy xam, 13 ans la xale bi am.
Ndeysaan.
Xale bi dafa amoon ay difficulté, xëy benn suba rek daal di ne: "Man foog ma jóg def dara."
Xoolal lii.
Di dox, di dox, di dox ba mu fay dugg, 10 000 francs la ko doon fay.
Am xel, ndeysaan.
Nekk fa, nekk fa ba ñun ñu jóge fi dem France dellu si waat ak kii. Léeg-léeg bu ñu ñëwee mu daal ne: "Kaay leen ñu toggal leen ceebu Ndar."
Ndeysaan.
Jàngal xale bi te togg ba nga xamee ne léegi ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar dañuy jëflante.
Comme famille.
Dañuy jëflante, dafa bokk ci dans la famille.
Ndeysaan.
Dafa bokk dans la famille. Donc di wax rek que ni te naka la te moom sax jumelle la, mais gis nga jumelle moom bu nekkee ci suñu bi ñu dañuy fàtte sax jumelle bi. Parce que tellement elle est intégrée.
Wallaay.
Yooyu dafay faral di am, mooy li may wax rek que ni du ñëpp bon. Mais dafa am ñoo xamee ne dañu soxor. Li nga xamee ne nag foofu lay rebondir moo di que ni ci wàllu li nga ne du sax affaire religieux yi. Mais c'est la loi, tout le monde doit être égaux devant la loi.
Mais loolu amul nag.
Boo nit ki soo ko liggéey loo ñaq bi ngay kii man.
Balaa moo wow nga fay ko xaalisam.
Mais man dama tiit, dama jaaxle. Parce que dama ne dam naan dégg rek ñu naan Waa kii nit ki dala liggéeyal ñaq boo ko lekk bul ko kii géeg yooyu. Ma foog ne bon, peut-être xëy na ci dëkk yi ma demoon noonu, le salaire de la sueur, bon, la sueur c'est le salaire. Waaw, loolu ma daal di tourner, mais keroog ba ma génnewaatee téere bi, alxuraan, ma gis ne li nga ñuy wax fële ca bitim réew yëpp, ci alxuraan bi daf ko wax nii nii nii. Ba pare ñi war a jàngale, loolu lañ war a jàngale.
Loolu laay wax de.
Jàngale jël boru jàmbur, jël alalu jàmbur, marchandise su jàmbur, bañ ko fay. Ba pare dégg nga, jël ay nit di leen liggéeyloo, teg sa ceebu jën fële wala naa ñu dem mbaxal, wala ñu dem mbaxal mu tooy.
Ba pare ëpp la doole tonton, toroxal la, buñ la yóbboo sax gendarmerie.
Daal lay mën ëpp la doole.
Mën la ëpp la doole.
Doole moo fi mooy dox, moo fi
La législation du travail ñu xoolaat ko.
Ba pare adapté ko, appliqué ko.
te daf ci Bare ay daf ci bare ay réformes, parce que man bu ma xoolee législation Sénégal gi, man su ma ko doon réformer, inspecteur du travail yi laa jëkk a dindi.
Macha Allah, macha Allah, tonton, wax ji am na solo, waaye waxtu bi moo ñu commencé xoj.
C'est vrai.
Émission bi nee naa leen du ñëpp Xaju si cin li.
Du jeex de, du jeex. Du jeex.
Waaw, du jeex ba voilà.
Y a trop de mille
Waaw, daal dégg nga, ak arrangement yooyu ñuy def na, mais ñuy wax rek suñu mbokk jigéen ñi, di leen wax rek nañu delloo si waat suñu xel.
Dëgg la.
Pour mun a tolérante en tant que sénégalais.
Voilà.
Jëlaat suñu diine mu jàppale ñu pour que yëf yi gën a mun a nooy, huiler un peu rapport yi am. Ku ngeen di liggéeyloo, yaa xayti mu laa na ngeen daal di fexe ba bu liggéeyee ngeen fay ko, dafa war a fay loyer.
Wallaay.
Dafa war a lekk.
Yóbbante yaayam, yóbbante famille am.
Yow yaa ngi lekk di ceeb, di kii yooyu, soo paree daal di ne desit bi jox ko ko.
Ëpp naa def.
Dégg nga, boo léeg nga ne doo ko yóbbu.
Yërmande bi daal di daw bu baax a baax.
Yal nañu Yàlla jàppale ba nga xamee ne xol yi dinañu dellu siwaat apaisé.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo loolu. Waaye yaay, dañuy ñëw ci comme li ma waxoon rek, ñu ngi nekk ci mois de mars, 8 mars bi.
Waaw.
Tey ñu fas yéene jël ban jigéen? Démb yow laa waxoon, tey yow yaay ñëw de.
Ah waaw, man xam nga amoon na jigéen boo xamante ne.
Yow yaay Waaw, bu yow yaay xool rek.
kii naa ko.
Jigéenu démb bi yow yaay ñu xoolal rek, waaw.
Nañu jël benn jigéen bu man góor laa koy tuddee, Warxa Samb. Dafa nekk Am na kay, jigéen bu man góor la, parce que métier bi muy def sax métier góor la, parce que métier boobu ñu ngi ko gënoon a gis ci góor yi.
Jigéen bu mun góor amul.
Gàddu ay caméra di filmer fii, tëb fii, daw fële. Suñu xale boobu dama ko cee gis mu génn ci école bi rek jël décision def dara. Moom donc tonton xaaral Am na tonton, kooku am na.
Jigéen ju mun góor amul.
Yaay ñëwal, tonton may ko mu ñëw mu développé tuuti si Warxa Samb.
fexe na jël na caméra Moom kenn di gàddu di génn di defar. Ba tey teg na société boo xamante ne mu ngi doxal ay émissions yuy jàll ci réseaux sociaux yi, te ñeneen ña nga fa. Elle n'est pas seule si affaire boobu. Donc Warxa Samb te banlieue la dëkk. Bravo les filles de la banlieue.
Merci.
Bravo les jeunes de la banlieue. Ñu ngi wane ne lépp c'est possible.
Volonté la.
Volonté rek la, c'est possible ak endurance. Parce que persévérance la, ça fait des années que dama ko doon gis. Léegi nag dem na ba am yëfi boppam. Fi mu nekk sax am na rencontre yu mag si bitim réew, lu bëri dañ koy invité muy dem. Te buy dem du dem moom kenn. Parce que moom mooy responsable bi. Dina ànd ak technicien wala caméraman wala ku koy jëlal. Ma gis mu ni muy doxalee. Dama ko gis bu dara amee ñu jël ko pour mu gérer ko, day def taabalam fële, def ay yëfam, di wax ak xale yi, te et puis elle est très douce. Boo ko gisee, macha Allah, elle est dans le groupe des féministes, hein, féministes yooyu ñu doon wax ñoom Maya.
Si Beauvoir yi ñoo jaxase fii, ñoo jaxase Sénégal gi léegi.
Ñoom Maya yooyu, sama doom boobu Maya bi daan jàlle.
Jigéen ju mun góor rek ñu ñëw toog ci suñu bopp yi.
Maa ngi ko gis sax muy joué léegi Comédienne Maya, maa ngi koy gis si benn série bi si guddi rek seen naa ko ci.
suñu digg bopp yi.
Maanaam monsieur Ndiaye, gis nga sama doom baa nga ne la sa yëf ya. Donc mu nekk loo xamante ne ñoom dañu jël initiative ba pare taxaw ci.
Référence la daal.
Dëggu ci, référence la pour jeune fille yi. Donc les métiers pour les réseaux sociaux ubbeeku na, mën ngeen am seen télé, mën ngeen am seen site di ci liggéey te doo leen gaañ kenn.
Macha Allah, macha Allah. Xam ngeen ne sama yaay moom mag buur la moom. Beneen yoon nag ni ñu indi photo bi ndax ñu mën koo ràññee.
Waaw, xam nga démb dañu Facebook bi dafa am panne la ñu wax.
Waaw, dafa am panne, waaw.
Panne international la ne wër naa ko.
Dëgg la. Dëgg la, macha Allah. Kon wax ñu ngi lay gën a dooleel di la wax ni la gëm sa bopp rek moom moo am solo.
Incha Allah.
Témoigne ay tonton di nga ñëw nag.
Waaw.
Waaw, di nga ñëw nag.
Moom suba mooy
Waaw, léegi Waa léegi ñëwal, waa léegi
Man maay def nii.
Suba mooy témoigner, suba, tonton la.
ñëwal léegi. Léegi ñëwal léegi, lan ngay lan ngay wax si Warxa léegi?
Man li may wax rek ci Warxa, damay wax ne
Macha Allah.
Il faut que ñu daal di analyser situation bi ak xel.
Dëgg la.
Intelligence. Dafa am lenn loo xamee ne wax naa ko léegi ci sama entame ne leen, même Yàlla ci boppam sax am na, dafa am prééminence góor.
Ñu bañ ko jël def ko affrontement.
Non, non.
Waaw.
Waaw, xaaral rek, xaaral, xaaral. Ñu war ko, buñ ko deful affrontement. Góor ñi itam daal di mun a xam ne jigéen bi, Dégg nga, moom war na mun a suturlu, war na mun a toog, dégg nga, war na mun a waxtaan ak yow ba mun la jàppale ci sa kër, waaye warul mun a toog ba nga xamee ne dañu ko naan forcé, parce que xam nga bu
Jigéen ñi, dëgg la. Waaw, yaay, émission bi, non, non, émission bi jeex na, macha Allah, macha Allah.
Déedéet, wax ko yenn góor yi, tonton, Tonton dafa war a wax yenn façon, yenn catégorie góor yi ñoom ngeen war a yedd, ñu régler, bàyyi seen orgueil bu mag boobu.
Yaay, émission bi, yaay, émission bi Waaw, léegi émission bi jeex na. Téléspectateurs yi, waxoon naa leen du yomb. Gis nga ñi nga dialogue nañ bay waaj a tëj, daal di commencé nag, ku nekk nag fi mu ne di tendance sa morom.
Ma ne tendance boobu muy wax noonu, góor ñi ci boppam dañ leen a yar, jox leen liñ leen di.
Am
Bu ngeen buggee liggéey, bu ngeen buggee liggéey, nañ leen jox feu vert.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan, dañu bàyyi xel saa su ne ba 16 heures jotee.
Amiin, waaw, kay loolu laa bëgg a dégg.
Waa léegi, waa léegi tamit nag. Yaay, Tonton.
Loolu laa bëggoon a dégg.
Tante.
Waaye yéen plateau bi, gis ngeen ni muy demee. Non, saa su ne nag nee naa leen nii lay demee. Vraiment plaisir laay am dalal sama tonton, dalal sama yaay, ndax nee naa la ku ci nekk rek da ngay génne li nga xamante ne moom mooy xalaat bu rafet. Xalaat yi nag lu mu métti métti métti, suñ paree solution yu sedd guy. Ñuy remercier ñi nga xamante ne ñoo toogoon di ñu seetaan depuis 16 heures. Ah, nee naa leen nii lay demee saa su ne rek, du lundi au vendredi ñu ñëw ak ay thèmes de la société du ñuy dund rek nag, moom la ñuy indi waxtaanee ko fi. Buñ ci paree nag daa ci joxe ay solution, macha Allah. Di remercier ñi nga xamante ne ñoo nekk si diaspora bi di ñu seetaan, di ñu bégee. Waaye nag ñëpp, képp koo xamante ne aussi yaa ngi ñuy seetaan suñu plateforme yëpp, ah, kulim da ngay jum, ñu ngi lay bégee bu baax a baax a baax. Di remercier équipe technique bi, ñoom ñi nga xamante ne ñooy jàpp si liggéey bi, macha Allah, ba lépp rafet. Ku ci mel ni Mouhamed mu sell mi, sama doom, xale bu yaru boobu. Waaye fàttewuma l'international Malick, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi. Waaye kenn du l'incontournable Cissé, ah, moom tamit day jàpp ci liggéey bi. Émission bi commencé du am jàmm, ah, moom tamit da ciy jàpp bu baax a baax a baax, ñu koy remercier. Waaye kenn du Amady le conscient, Amady mi nga xamante ne nee naa la lu mu ko doonewul baaxul, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bégee, di ko wax yàlla na liggéey bi gën a jëm kanam. Di remercier ñëpp ñi ciy jàpp. Waaye fàttew ma ki nga xamante ne mooy suñu rakk, ah, sa doom yaay Penda, xale bi nga xamante ne lu mu may këbul baaxul, kanam gu mu jàpp soo génnee rek da nga dañ lay jaawale ak ñi nga xamante ne ñooy ay Beyoncé ak Rihanna. Ñu ngi koy ñaan, waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di leen jox dig daje demee incha Allah ci beneen émission bu neex a neex a neex, thème bu neex a neex a neex, analyse yu am solo, waaye solution yu sedd guy.